Yëpp maa ngi nekkoon hôpital, maa ñu ci fan yi. Li may wax nag du bari ndax kattan bi amul, waaye nag ñun ñu fi Ndeye Khady mënuñu ko bañ, mënuñu ko bañ, fokk ñu bugga, ndax defuñu lu tax ñu di ko bañ. Waaw, te def ñu woon ànd bu rafet, def ñu kilifa, def ñu ay nijaay, def ñu ay rakk, mag, def ñu lépp. Ñi war a nekk magam, def ñu leen mag, ñi war a nekk rakkam, def ñu leen rakk, ñi war a nekk waajuram, def ñu waajur. Bon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Maa ngi koy gërëm ci Ndeye Khady bi nga xamante ba léegi jox nañu cër bi nga xam ne cër boobu rek la nit mën a jox ci nit. Wallahi Yàlla xam na ak waxtu bi ak naaj bii, li may wax du li mu toog fii, du li ngeen toog fii, loolu dafa am. Waaw, bon nag teraanga, teraanga rek moo koy fay. Waaw, waaw. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, bu baax, bu baax, bu baax. Ñu ngi leen bismillah. Li ma ci xaw a lifi rek, nit yi dañu waroon yëg li awaa tey. Waaw, nit ñëpp daje. Ndax keroog bu ko waxoon na moom fii sama néeg, maa ngi wuti ko seen ngoon, ñu waxtaan. Ma ne ko tey de ma dem am programme. Xam naa ne soo mun nga ñëwaat, soo ñëwee it, dama bëggoon boo ñëwee nga am fii teraanga bu rëy, teertu bu baax, bu mucc ayib. Te man ni Yàlla gisul du neex. Waaw, keroog laa defoon dina ñëw, waaye boobu léegi ñëwul nag, wante nag ñëw bii, ñëw na rek, wante ne du dara. Waaw, ñàkk yëg bii teewul dinañu ko teertu, dinañ waxtaan ak moom, dinañu ko wax li bokk ak li ñu yéene ci moom ak lépp. Wasalaam.
Ndax moom am nañ moom sañ-sañ toog fii ba 3 heures di guddi, ñu am soxla oto, ñëw fugga, ñu ne ko jógal, abal ñu oto bi, yóbbu ñu Paalaam wala yóbbu ñu Kees de forcé mu def. Waaye nag nit nag bu fekkee de dem ko moom ba pare nga am ci moom sañ-sañ, bu amee yow soxla, yow tam soxla boobu dañ koy war a faj, dañ ko war a fajal soxla. Ndeye Khady du politique moo ñu boole, ak askan moo ñu boole, Tassette moo ñu boole, diggante Pël ak Séeréer moo ñu boole. Te moom fépp fu Maam Góor Ousseynou toog teg tànk, wala Dame Ndiol fu mu teg tànk, man de xamul kenn, waaye man de fa fu ñu wax de dinaa fi teg sama tànk.
Xaw a jagal temps yi, xam naa mënu ma ñàkk wax rek, mais ñu bari ko ci wax ni. Waaw, man maay Sidath Tall, léegi maa ngi leen nuyu yéen yëpp seen tur ak seen sant, ñu ngi rafetlu seen ñëw. Waaw, maanaam bi waaw woo nga ma ci bëccëg sax, fekk maa ngi ci àll bi, boobu laa ñëw, mais bi ma ñëw sax jotuma wax mbooloo yi ba ñu la gën a téere bu baax. Comme ni ma la waxoon rek, man wax dëgg Yàlla, man Ndeye Khady, ñun moom li ñu la wax, ñun suñu jarbaat nga, mënuñu la bañ. Te suñu jafe-jafe fii, biñ koy jàmmat ba pare, mun na wax ne ba tey saafara gul. Waaw, te man ñu wax hubbul watan minal imaani, bugga sa réew moom ci jaamu Yàlla la ba. Te xam naa ne, yaakaar naa ne yow Tassette, ñi koy defar nga bokk, mais du ñi koy yàq, ndax yow fii nga guddi xamoo bu dul fii. Waaw, am nañ yow yaakaar bu wér a wér wér, xam naa ne wax dëgg Yàlla suñu xel dal na ci yow, ndax fii moom dangay wuutu lu baax indi fii, mais du li ngay xam ne def naa ni suñu diggante war war cee nekk. Fii nag yàgg nañu fii am yaakaar ci li ñuy mébat, mais lu ci gën a bari moom sottewul. Waaw, ku ne moo ngi ñëw wax, mais ñun wax dëgg Yàlla am na ci yow yaakaar bu wér a wér. Waaw, maa ngi yemal ko wax ni nga wax, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ndax seen ni ngeen ñëwee fii, amul ku fi ñëw tey te jaarul ci turam ak santam. Suñu mbokk ak suñu dëkkandoo rek lañu waxal fii. Nit nag defe naa lépp lu mu gën a bokk, bokkam la gën a bokk. Ki mu dëkkal, daanaka ki nga buntu néegoo, bu amee nga am, bu ñàkkee nga ñàkk. Nit amul ku dul kooku. Te Ndeye Khady démb la woon, tey soog a ñëw. Ba ñuy am Ndeye Khady boobu xalaatuñu sax ndax lii dina am. Kon nag doom bu ñu jur la. Lépp lu mu am, defe naa nun ñoo ko moom. Lépp lu mu mun, suñu mun-mun la. Lépp lu mu ñàkk, nun ñoo ko ñàkk. Kon nag yal na ko Yàlla jàppale rek mu am. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Am nañ ci moom yaakaar. Bu amee fii dara, nun dina am nu ñu soppikoo ci si biir dëkk bi. Loolu moom lu ñu yaakaar la. Te Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Waaw, ñu ngi koy gërëm di ko sant ci teewaayam fii. Waaw, ñi fi nekk yépp suñuy borom kër ak suñuy càmmiñ ak suñuy doom, suñu kilifa, suñu mbokk rek ñoo teew fii. Kon nag yal nañu Yàlla may li ñu bëgg.
Maa jóge Thiès ñëw fii.
Mu jël ma rek def ma yaay, def ma yumpaañ, def ma bàjjan, def ma lépp. Kon nag lépp lu mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko ko Yàlla defal. Lii muy yóotu di ko xëccoo, Yàlla bu ko ci kenn uppale, ndax kenn ku ne teg na la sa place. Man mii di wax, fi ma teg defe naa tegu fa kenn. Su ma gisul mu ngi may laajte, te fu ma gis maa ngi moom teraangaam du jóg ci man. Kon nag sa teraanga jooju ngay def ci man, yàlla na ko Yàlla delloo ci yow. Li nga bëgg yaa xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Te loo ci mënti am, yàlla nay sa wërsëg. Te bu dee sa wërsëg, yàlla na nga ko bokk ak ñépp. Waaw, loolu da laa amoon lu ma ciy wax.
Lañu nekkoon. Ñu jógee foofu ñëw fii nag, vraiment mosu ñoo ñëw kër ga seen yaay te indiwul sama papa soow wala meew. Càmmeñ la ko mos a def ba keroog ba fii ñu toll nii. Ñoom dem topp tànk yooyu, ñu bokk ndey ak baay, ñu teg ñu fi nga xamante ni foofu la ñu tegoon suñu papa. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax. Te li fi nekk nag xam nañ ko, ndax bu ngeen amee naqar ak tiis, ñun ñoo ko bokk. Fii buñ ko waree defar, defar ñu ko, ñun ñoo ko bokk, ndax fii lañ bokk. Kon dafa jot ñun ñëpp ñu tënk ko ci ginnaaw Ndeye Khady, voté ko massivement le 23 janvier, mu dégg madame le maire.
Macha Allah, ñu tàcc loolu.
Ndax loolu mooy suñu wërsëg, moo ñu jig. Ndax li fi nekk xam nañ ko, kenn ku nekk danga cee teg bët di ko xool. Ndax xam nañu ku fi nekk di monsieur le maire bañ na loolu ba amul programme, xaalis lay campagne. Te xaalis jàpp naa comme niñ koy waxee rek, 10 000 francs jaratul sax ginaar bu baax. Kon soo ko jëndee nit nag, nit kooku moom kon mala sax moo ko gën. Kon nag xaalis boobu kuñ ko jox lekkal, da nga xam ne yaa ko moom, ndax loolu la war a defaraloon askan bi te defu ko. Kon ñu jàpp góorgóorlu ba le 23 juin janvier ñu wooteel Ndeye Khady mu nekk monsieur madame la maire, incha Allah bu soobee Yàlla.
Isma, Kaaw Demba ak Kaaw Sidaat ak sama maam di fi jóge léegi, nuyonte ak ñun, ñaanal ñu, ak suñuy yaay yi nga xamante ne ñoom ñoo toog. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni keroog samedi laa fi naroon a ñëw, mais biñ jógee dama gis ni comme takk la woon te kilifa yi ci gën a bëri ñu ngi woon ci jàkka ji. Loolu moo taxoon ñu continuer dem. Avant ñu ñëw fekk guddi na, ma ni naa ko préparer pour tey ma ñëw. Bi ma xëyee tam moo woo Kaaw Sidaat ni ko na ma ko waxal waa kër gi. Bëggoon nañu gën a teel a ñëw nii sax, mais comme maanaam wàllu jóg ci politique moo nekk loo xam ni heure bi ngay joxe ak heure bi ngay mën a egsi dafay mën a waroo. Loolu moom moo tax ma jàpp ne bu ñu ñëwee rek, ndax fii suñu kër la, suñu ñëwee waxtaan fi, ndax gëjuñu fi lool. Semaine bële passé avant ñuy dëgmal ci campagne bi, ñëw nañu fi waxtaan ak waa kër gi, ndax mën naa ni fii benn kër la. Ah, li ñu taxoon a jóg it te ñu waxoon leen ko, dañu cee dëgmal muy dimanche. Fii bokk ci amoo yi nga xamante ni ñu ci ëpp ci suñu bureau Tassette Séeréer la ñu voté, kon ma bokk ak yéen centre bi. Loolu waral bi ñuy def suñuy proximité, ñëw nañu ba fii waxtaan ak yéen. Li ñu bëgg nag moom mooy ngeen xam ko, muy politiku naxe bi fi nekk, politiku ku ma am ndey ku ma amul ndey bu fi nekk, ak politiku xaajale bokk gi fi nekk def fee war a deñ. Suñu ay kilifa ngeen, mais xam ngeen ni depuis 2014 ak léegi ku fi mën a taxaw samp fi ay poto 2016 ak léegi ñaata at la poto yi nekk fii nii amul fii bu leen romb, mu nekk lu ñaaw. Kon kooku mënu leen a def loolu mu ni weng. Heure boo xëyee nga mën cee teg bët ba pare muy wëlbati ko di ñëwaat fii nii di la mën a waxaat leneen wala mu lay dig. Fi ñu toll nii jamono bi soppeeku na soppeeku boo xam ne ku ñu naxati def laa ne, te ñii fi nekk man gëm naa ne ay naxe rek lañ fi nekkee. Naxe mënul weesu, te loolu dama koo gëm depuis, ndax muy Kaw Sidaat mi ba ci Bayel mosoon nañu ñëw ak Aliou sama kër jamonoy àll bi, ñu ni eaux et forêt bi dafa ñëw ni leen génn leen ci forêt classée bi.
Ma ni ko ndax mbaar ngeen am? Mu ni ma waaw. Ma ni ko bu subaa demal nga uti ay bant nga dem def néegu ñax te kenn du la fa jël. Loolu bu doonoon ni projet la boo xamante ni ñoom antu na ci ñoom, kon tey duñu leen fi fekk yéen kilifa yi, ndax xamoo leen lu dul sàmm te seeni nag doo leen leen dugal seen poos, doo leen leen yenu, fi àll am rek ngeen fay mën a def. Kon ku mënoon a taxaw tey jël ci àll bii nii 350 hectares, su taxawaatee tey ñu jëm ci ay élection mu ni sa carte la soxla, yow boo ko soxla joxee sa carte, gëmal ni dina la lor. Ndax nag ku demagul fenn commencé di attaquer càmm, kon bu ñu ko joxaatee suñu dëkk bii, ah, yuuxu dina jóg fuñ ko foogee. Ndax nag dañoo sonn ci naxe yi, dañoo sonn ci wax lu dul dëgg. Te nag dama koy faral di wax, diggante pël ak séeréer ku ci war di ko gis. Li waral loolu, suñu diggante dafa nekk mbokk boo xamante ni dafa yàgg te mu yàgg te lépp rafet. Moo tax fii man dama gëm ne su ma fi ñëwul woon it, wallaahi lazim, fi ngeen ma war a teg di ngeen ma fa teg, bu dee jàppale it di ngeen ma ko def. Loolu man loolu lu ma gëm la.
Macha Allah.
Ndax nag man maa yéen, yéen ma maa yéen, yéen yéenay man mii. Li ñu boole dafa nekk lu rafet, nekk mbokk boo xamante ni dafa dëgër te du ay caaxaan. Moo tax le 23 bii di ñëw, yaakaar nañ ci Yàlla, ndax suñu borom mooy jox nguur ku ko soob, wante yaakaar nañ ci seen pas-pas, seenu dëgëral ci fii nga xamante ni mooy centre bi ñu bokk di Tassette Séeréer. Ñi nga xamante ni ñooy voté Tassette Olof yi, soxla nañu ngeen jàppale ñu bu baax a baax ci bés bi. Maire Daf, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow, comme ni nga ko waxee, yaa ñëw Tassette depuis bi nga fi egsee ak léegi, nga jàpp ma te bàyyiwoo ma benn yoon. Ñoom mère Aïssa ñi, ñoom mère Kardiat ba ci Mariama ak ñëpp. Fii sama gox la te man gëm naa ni sama ay waajur ngeen. Li ma gëm, wax naa ko Kaaw Sidaat ci suba, mooy fii ñëpp a fi mën a ñàkk ba mu des ma. Kon su ma fi ñëwul woon ci sama xel dal na. Li Kaaw Demba wax, Kaaw Isma wax ko, loolu ku mu doyul nekkoo gor. Te man gëm naa ni ci suñu diggante war du ci am benn yoon, ndax su ma leen waree gis ko, soo leen ma waree ngeen gis ko. Te nag commencé nañ leen di fomp seen rongo, te noonu lay continuer. Lépp luñ leen fàtte, ndax man damaa gëm ni dañu leen a fàtte, beddi leen, beddi leen, fàtte leen mënut a weesu. Fii loo leen fi am rek, yéen a ko moomal seen bopp, yéen a ko utal seen bopp. Gisuma leen ngeen di taxawaalu ci kër kenn, lu dem yéen bokkoo leen ci, wala dégguma leen it. Te bu amoon it dinañu ko wax. Ñii rang ci këram génnee bokk leen te doo leen ci mës a bokk. Te loolu noonu rek dafa war a mën a doy sëkk ci ñeen ngeen xam ne soxla woo leen ko, moom it soxlawu leen. Xanaa bu élection di ñëw ngeen fexe nag bàyyi xel bu baax a baax seen carte kan ngeen koy jox. Teraanga neex na loolu, wante ki nga koy jox mooy ki nga xamante ni yëg na la, gëm ni teraanga googu nga koy jox daf la ko war a delloo. Mais koy jox teraanga te joxu la ko, bu yeboo boo amee fulla nga am fayda da nga koy bàyyi. Te bàyyi kii nag jot na sëkk nag. Damaa bëgg au soir du 23 ñu ni wiiw la coalition Nay Leer ak Ndeye Khady Diop. Ndax nag dama koy wax fu ma nekk ni le 23 suñu le 23 la. Xam nga li tax ma wax ko? Yàlla du fay wax mukk bàyyi jëf. Te dafa am loo xamante ni buñ la ko dénkee 7 at ngay wër di maye ay 300 000 ak i 500 000, loo ci dolli mu indi courant seen fii, indi fi ndox bu doy. Bu ñu waxantee dëgg, ndax nag ci askan wi ngeen bokk te dañ leen a war a jox seen cër ba mu mat sëkk ci biir commune bi. Te loolu lu ñu gëm la, man mii lu ma gëm la ak ñi nga xamante ni ñoom laa àndal, comme ni ngeen ko waxee. Mu nekk ànd bu yàgg, ànd bu dëgër, ànd bu ànd ak ngor, ndax ngor rek ngeen di wax te moom rek lañ leen di delloo ci kàttanu Yàlla. Ñu leen di ñaan ngeen teel a jóg dem ci bureau de vote yi, xàmmee leen ko, jaune marron la. Bu bés baa moytu leen bopp fas bi, bàyyi leen ko nee, ndax jox nañ ko 7 at président Macky Sall wàccoog moom, jox ko ay milliards te liggéeyul ci biir commune bi. Foo dem ñu ni gisuñu dara. Comme gisuñu dara nag, ngeen teg la coalition Nay Leer, ñu nekkal leen fee sa mairie ba liggéeyal leen lu leer nañ ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ak yërmande. Loolu moom loolu la ñu bëgg te loolu la ñu bëgg a def, incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di am mbégte bu baax, di am mbégte bu baax. Kaaw Isma dafa xaw a wéradi, mais xam nañu ko, mais xam nañu fi mu ñu teg, moo tax mu jël tey kàddu. Mais séentuwuñu ko woon sax nag, ndax dëgg-dëgg ku dem ba génn hôpital te yàggul dara, boo jëlee kàddu fii yëg-yëg la, te yëg-yëg boobu ñu la koy delloo bu baax daal.
Di nuyu ñi nga xamante ni fekk ñu leen fi, ñu ngi leen di yóbbante nuyoo, ñoom Aliou ak ñoom Baye, ñoom ñëpp ak ñoom Bass, gisuñu leen, mais ñoom ñëpp ñoom mu ngi noonu. Vraiment gërëmal ma leen ñoom ñëpp, nga nuyu ñoom ñëpp. Wa salaam, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Te itam waxtaan wi moom daanaka dama leen di ubbil rek, yéen gone yi ngeen waxtaan moom waxtaan ak yéen, waaye nag sama waxtaan mu ngi jëm ci sant leen yéen di waa Fouta Ndox, di waa Tassette, di waa réew mi, ndax nit ki li mu bëgg a def nga defal ko ko, yoral nga ko njukkal, yoral nga ko cant. Te jëm yii ngeen àndal, maa waroon di ànd ak ñoom, ànd ak sama yaay, ngeen àndal maa ñoom di dox lu war, di def lu war, dara umbu ma ci, lépp maa ngi koy dégg.
Macha Allah.
Jëmm yii ngeen àndal ñooy man, maay ñoom. Seen maam bu jigéen li xale xam bokkut ak li mag ñi xam. Sama jigéen la, ñii duñu samay jigéen, samay jarbaat lañu. Biram sama jarbaat la, kii toog sama jarbaat la, ñeneen kee sama dëkk ci ween bi. Kon bu ngeen àndee ñoom di leen defal lu baax, di leen ko waxal, bu ma leen gisee war naa leen sant.
Macha Allah, ñu tàcc.
Dale naa ci Tassette ak Fouta Ndox. Sant naa leen bu baax. Li ngeen di wut nag, yal na leen ko Yàlla jox ci daraja Yonent bi, daraja Cheikh Ibrahima Fall mi moom kër.
Amiin.
Ba sama ñoom papa ñëpp nekk ci jëmmam la ñuy demee, ci jëmmam la ñuy waxee. Damay ne toujours ma kër gi bu neexee Ndeye Khady bu mu politique kër gi, ndax kër gi këram la. Bu fi ñëwee carte yi fi ñàkk moo ko moom, bu fi ñëwul carte yi fi nekk it moo ko moom, ndax ñi fi nekk ñoo ko moom, dañoo bokk ak moom kër gi. Tey jii buñ ko doon séddoo, cëram da ciy génn, kon ci biir kër gi la bokk.
Macha Allah.
Dafa lottu nag kilifa wax ba pare ñun ñu yëkkati ay kàddu, waaye dafa am ndigal yoo xamante ne mënuñu koo ñàkk def, waaye warul wax ba pare sax ñu yëkkati ay kàddu. Waaye kon ay jeunesse ngeen, te ñun it ay jeunesse lañu comme yéen. Foog ñu wax li nga xamante ne moom la ñu bëgg, foog ñu wax li nga xamante ne noonu la ñu mën a taxawee suñu gox bi, ndax damay ne suñu dëkk bi kenn duñu ko defaral ku dul ñun ñu fi dëkk.
Lu leer.
Dëkk bi Tassette kenn duñu ko defaral ku dul ku fi dëkk. Ki fi dëkkul mënta defar Tassette ndax xamul Tassette.
Lu leer.
Ki xam Tassette moo mën a defar Tassette. Kon nañu xam ñun li ñuy dox lu mu doon. Bu ñu nax suñu bopp. Bu ñu nax suñu bopp. Bu ñu bëggee dara dinañ taxaw ñu defar suñu dëkk. Nan lañ defaree suñu dëkk? Mooy ñu ànd ak ki nga xamante ni doomu dëkk bi la, ci dëkk bi la juddoo, xam na teraanga dëkk bi, xam na sooxaayu dëkk bi, xam na liy doxal dëkk bi, xam na liy xañ dëkk bi, mu doxal ñu dëkk bi, ñu am li ñu bëgg.
Macha Allah, ñu tàcc ko bu baax.
Te amuñu ko ci kenn ku dul suñu jigéen bi di Soxna Khady. Kon yal na ko Yàlla lafal cat.
Macha Allah.
Ndax bu ma gisee bu ma gisul xam na ne quartier Kër Malick Dione moom moo ko moom.
Macha Allah.
Benn heure bu leen Ndeye Khady wax jóg leen mbaa yem leen te jéemuñu, ndax keroog campagne ba léegi maa ngi ànd ak ñoom. Ñu ngi nii, ñenn yëpp xamuñu lu mu bokk ak Ndeye Khady. Ndax Khady wanewu ko, man it wanewu ma ko, parce que li am moo di ne nit ki boo bëggee xool ñi ko bëgg ak ñi ko bañ, doo dem di naan maay mbër mi.
Déedéet. Macha Allah.
Ñu ci bëree ngi nii xamuñu woon ne Ndeye Khady moo bokk.
Déedéet, xamuñu ko woon de.
Damay wax ne nit ki ci jëmmi boppam la muy def da koy jëf te du ko wax.
Looloo leer.
Soo seetee ñi ma maaseel fii du war a bari dem am, waaye dama ne Ndeye Khady fu mu taxaw danaa fa taxaw.
Macha Allah.
Ndax su mettee moom maak moom la, su neexee maak moom la. Su leen defee lu leen naqari, ku ma daje ci yéen rus.
Lu leer.
Waaye maa ngi ñaan Yàlla, Ndeye Khady, ngir Yàlla ñi nga àndal xamal ne say nawle lañu.
Yéen ñoom ñaar ñii man lañ fi am, ñoom it ñoom laa fi am. Ñaar ñii ñoo ma yiir ak yiir ma nag. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di ñaanal fu ñu toll ak ñeneen ñi leen féete ginnaaw te fekk xamuñu man xam naa ñoom Saliou ak ñoom Samba ñii ñëpp ñu ngi toppante ci Biram Jong, waaye du Biram kese. Yéen a ngi dégg, maa ngi ñaanal Ndeye Khady ba di ko gunge, maa ngi koy ñaanal fu ma toll. Lépp lu Biram Jong jur maa ngi koy ñaanal, lépp lu Moussa Jong jur maa ngi koy ñaanal. Barki dem dong laa jóge Mbusnaax, maa ngi koy nettali xale ci suba. Dama leen ne ba ma yeggee Mbusnaax daa mel ni Ndeye Khady excellent. Waaw, ñun nag mënuñu la ni leen lu dul di la ñaanal rek, Foo toll ñëpp, mboolem ñi fi taxaw rek, ñu ngi leen di ñaanal. Wasalaam.
Nijaay Cheikh fekk ñu ko fi tey, maa ngi koy yóbbante nuyoo, di nuyu bu baax nijaay Got, ñoom yaa naar, ñoom yaay Mbuub mi wax yobbe, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, wante di nuyu xale yu góor yi, te su ma ci tuddee Moodu mi ak Bas rek daanaka mat na. Wante it di yóbbante nuyoo Baara, ngeen nuyu ma ko bu baax a baax. Keroog bi ma fi ñëwee fekk naa ko fi. Kàddu yi nag fii xëy na du bëri, kàddu sant lay doon, rawatina ñi nga xamante ni dama ànd ak ñoom, ndax fii sama kër la.
Macha Allah.
Duma fi wax ni voté leen la coalition Ndeye Leer, ndax ñoom ñooy la coalition Ndeye Leer.
Waaw waaw.
Ak Ndeye Khady Dione.
Lu leer.
Li may wax rek mooy sant di gërëm. Mën naa ni Tassette Tukulëër yëpp te di leen ko seedeel njaayu Adama, wante di sant di gërëm mboolem sécurité bi ma àndal.
Ñu tàccu leen.
Ànduñu ak man ngir dama leen a jox xaalis, ànduñu ak man ngir lenn lu dul ni rek gëm te suñu borom kese tax. Wante it ak dëkk yi nga xamante ni dañ fay mobiliser, di demee Mbusnaa, Seeseen Jaag, Ngaleen ba wàcc si ci Xabaan, ñëw ci suñu zone bi fii ba Pout Ndof. Su ma limee rek juum, mais yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax. Wante it di def mention spéciale, ndax Njaay kon wax na ko ci chauffeur yi. Ma wax leen li ma boole ak chauffeur yi nekkul loo xamante ni hasard la te du ay caaxaan. Xam nga li tax?
Lan moo tax?
Te lii may wax nii, ay télé ñoom ñoo ma tiim, muy internet fu ne la jëm. Mais boo demee gendarmerie Ngent, commissariat central ba ci commissariat premier arrondissement ak Parcelles, xam nga lan lañ doon wax? Xanaa espace yi ñuy jàpp Tassette yëpp yaay seen borom. Gars yi nee nañu, man li ma lay wax ni benn commandant moom moo ma ko wax. Mu ne ma li ñu lay jëwee madame Thiam, man maa la koy wax. Nee nañu oto espace yëpp say oto lañu. Ma ne leen loolu day ki ko wax juumul, ndax chauffeur yi man maay ñoom, ñoom ñooy man.
Macha Allah.
Te mos naa ko fi wax benn adjoint commandant brigade bu Noto, mu ne ma sama xarit nga, ma ne ko déedéet, man sama xaritu chauffeur yi la, ndax ñoom ñooy man, man maay ñoom.
Macha Allah, loolu.
Te li ma ko doon wax, li taxoon ma wax loolu, li ma ko ci waxoon daanaka moom moo am, ndax dama ko ni da ngay dem te fii nga may bàyyi ak ñoom. Yàlla dogal na tey dem na. Kon su ma xaritoo woon ak moom bàyyi sama góor ñu ñaawul ñii, kon fu ma jëm? Ndax nag ñoo ànd ak man ci campagne bi, amu ci kenn ku ma ci taxawu ni ma danga may jox xaalis wala danga may jox nangam.
Déedéet.
Te ku ci xëy bàyyi say ite yëpp, dawatuñu sa Cees ndax sama campagne.
Lu leer.
Kon ñii damay ñaan Yàlla suñu borom ak képp ku ma bëgg di ma ñaanal mu ñaanalal ma leen. Te lii ñu sumb ni Yàlla may ñu ñu mën ko eggale ak jàmm ak salaam.
Amiin, amiin.
Yàlla bu ñu ko mayee, Yàlla nañ ko mën a bokk te kenn bañ ko rëccu. Ndax nit ànd na ak nit, dooleel ko, jàppale ko ba mu taxaw fi mu war a taxaw te toog rëccu. Yàlla bu ñu loolu dal.
Déedéet.
Yàlla ñu àndee ngor, Yàlla ñu àndee fulla, Yàlla ñu àndee jom yooyu, te Yàlla ñu àndee pas-pas bii ñu ànd ba mën a defar lu leer nañ ci commune Tassette ba ñëpp siggi.
Amiin.
Ndax ñii ak commune 51 village commune Tassette bi yëpp wane nañu ni léegi xaalis doonatul loo xamante ni moo ñor doomu aadama yi.
Déedéet.
Li leen ñor commune Tassette mooy yëg-yëg, mooy ngëm-ngëm, mooy nangu it defar gox yi. Loolu moom moo leen ñor.
Loolu kese nag.
Ba tax na fépp fu ñu dem ñu joxe loxo.
Lu leer.
Te it damaa ñëw fii nii te mooy faral di wax baat boobu, te moom moo gor fii nii, fii bokk na ci tool yi mu gor, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Da doon wax xaama xaar fi waaye Yàlla di fayee wax bàyyi jëf. Te suñu jëf suñu diggante ak askan wi dafa leer.
Naññ.
Du jëfu xaalis de.
Déedéet.
Mais jëfu yëgee la, jëfu ngëm-ngëm la, ak jëfu it fexe dindi fi politique par parloo bi ak politique ku ma am ndey ku ma amul ndey bi ak politique bi sas mbokk.
Te loolu au soir du 23 nan lépp leer.
Day leer.
Ni nay leer. Li lépp dina leer. Ni que ni loolu daf fiy jóge au soir du 23. Te li ma leen di wax nii, ni ma ci amee ngëm-ngëm, am ci yaqin ni suñu borom mooy jël nguur jox ko ku ko soob. Te nguur nag bu koy daaneel daf koy foqati. Te itam ki mu koy foqatee daf koy jànnaxeloo. Te xam ngeen ni ñii ñu ko séqal jànnaxe nañu ba pare.
Gisatuñu.
Ndax nag jànnaxe bi mënut a weesu ngay dem jàkkaarloo ak population bi nga xamante ni dañ laa dénk seenu moomeel 7 at, ngay jàkkaarloo ak ñoom di leen teg yenn coono yi ba di leen dëdale ak ay saaga. Te loolu moom moo fi nekk. Ñu bàyyi xel ni dara tiitalu leen nag lu dul la coalition Nay Leer. Moo tax lu mu leen jaral benn nañu jaral fukk.
Waaw.
Na wala mu jaral ñu 100 ci lépp loo xamante ni lii laaj na ko. Maa ngi ci seen kanam, maa ngi ci seen ginnaaw ci kattanu Yàlla.
Macha Allah.
Te lépp lu mu laaj pare naa pour ma def loolu, bu fekkente ne sax mbir mi Yàlla maanaam leeralu ko ba noppi.
Day leer sax.
Loolu suñu gëm-gëm la.
Day leer.
Suñu mën-mën la.
Day leer.
Te suñu sañ-sañ la.
Day leer.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, mais di gërëm waa kër gi yëpp.
Macha Allah.
Cofeel bi ñu am ci man, loolu dafa yegg. Depuis bi may doon tuut tànk di jógee école primaire laa doon boot sama sac di ñëw di fekk sama nijaay Adama. Loolu lu yàgg la.
Loolu yàgg na.
Wante dama fi toog mukk te ñaanaluma sama maam Rokhaya. Heure bii bu doon jot ci sama wet fii nii lay toog. Du ma sori ci wax jooju noonu, ndax su ma ci soree rek mu am fu ma yóbbu. Te xam naa ni maa ngi koy ñaanal fi mu dem, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak képp ki nga xamante ni jiitu na ko wala mu fekk ko fi mu nekk. Ndax sama waajur la woon te def maa bëggoon, amoon fu ma teg bu baax a baax. Moo tax yëg naa ko bu baax a baax sama biir xol ak sama biir yaram. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Ci coono yi, coono bi ngeen jànkuwanteel, yal na leen ci Yàlla jàppale ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow Ndeye Khady Dione, ñoo ngi lay nuyu di la masawu ci lépp nag, lépp loo ànd rek tey ba suba ñu ngi ci, ndax amuñu ku dul yow. Yow dong lañu am. Yoon baax nga, am nga yar. Kër Mangari nag bu ñu naree jàppale kenn ku dul yow, du ñu jàppale kenn. Yow dong la ñuy jàppale. Yow doo am nga yëg ci mag ñi, am yëg ci ndaw ñi. Li nga bëgg ci réew mi, yal na la ko Yàlla defal ci barke Muhammad.
Ñaan Yàlla li ñu tàmbali, yal nañu dugg bisimilahi rahmaani rahim, eggale alhamdulilahi rabbil alamin. Politique bii nag dama samay sant Ndeye Khady, waaye Ndeye Khady daf maa defal lu baax nag, te ku la defal lu baax nga wax. Waaw, ndax damaa dab yoonu taseet, may dem kees maag sama caat bu jigéen mi, mu fekk ma fa ni ma ari taxaw, oto bi taxaw. Ma ne ko, mu ni ma foo jëm? Ma ne ko kees laa jëm. Mu ni ma taxawal ma yóbbaale la, Pout laa jëm, egguma kees de, waaye xaaral ma yóbbaale la ba nga jege. Ma dem, mu dab benn oto, mu xam ko dafa dab oto ba di daw, di daw ba dab ko, daal di taxawal oto ba, ni ko yóbbaaleel ma sama mère bi, kees la jëm. Keroog baax am ngi nit ku moom bu la mayee dërëm sax sant ko, waxatuma ku la defal loolu. Waaw, ah, li ngay bëgg na yal na la ko Yàlla defal. Ma ne wu ma wax, xaw ma wax nag, waaye yal na nga yeggale sa sago. Li nga bëgg yal na la ko Yàlla defal.
Waa Kër Mangari Nganjool, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Dëgg la, dama leen a bett, wante dafa mel ni yàgg naa di leen bett de. Loolu moo tax nag ma ñëwaat bettaat leen, ndax nag sama ànd ak yéen du tey, dafa yàgg te ñu seq teraanga, ñu seq ak mbokk boo xamante ni dafa jiitu man mii di wax ak yéen sama dund. Kon lu rafet dong laa si mën a am. Mais nag maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi fi, di nuyu suñu kilifa yu góor yi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mënu woon a def campagne ba pare te jaaruma fii nii Nganjool. Loolu moo tax ma ne xat na lool, mais dinañ fi ñëw saafonte ak yéen, féddalante ak yéen kóllëre. Ndax nag dama koy faral di wax, ba ñuy seqante teraanga, di seqante kóllëre, boobu taxaw ma ne damaa bëgg, ndax ñëw naa fi ba tàyyi ngeen di ma feccal Khady Million, te loolu lu yàgg la, te développement kese ko waraloon nag.
Moo tax génnul. Te nuy turu ilam li nga wax dafa génn, waaye kon dina teew si. Teew si ndax ay doomam a ngi fa, ay soxnaam a ngi fi. Waaw, Yàlla dogal na di leen nuyu tur sëñ Lay Jaw mi nga xam ne tey moo fi kilifa ci dëkk bi. Turu Modou Mbaye, chef de quartier.
Pour Moussa Gueye ñëpp kër du bàyyi ma kenn, sama njaboot ñoo fa nekk. Bu ko defee ñu ngi leen di dalal, di leen xamal ni li ma leen di digal bés bu nekk mooy lu ngeen di def na ngeen ko def ci tey, def leen ko ci dal. Yéen a bokk lépp. Ay nit ñi bokk lépp lépp, dañuy bokk lépp. Dëkk bi nag moom ni ma ko waxee rek, Yàlla dafa def may porte parole bi. Bu fi man di ñëw, foog naa la teeru teral la bu sa sama buntu kër la ñu koy defee. Te bu doon kër bi dañ ma naan ñaar jël parole. Kon nag loolu Yàlla yàgg, ndax loo yàgg def rek mu yëg la laaj bu la jigoon wóote ma ndax gën Moussa yi morom. Kon nag li ma leen di ñaan mooy ngeen góorgóorlu. Ah, yow kër Abdou, wax naa leen ne sa mag, sama mag Ousmane Dione Moussa feebar, sa yaay la ma naan na ma ko yóbbu. Yóbbu naa ko guddi, yóbbu naa ko bëccëg. Ndax daf maa tegal foo xam ne baax na, waaye du sama baax, du sama leen, waaye ngi sama yar ma wóolu sama jikko. Loolu it moom leen di xoole. Kon nag ñun dañuy ubbi rek, waaye comme jigéen ñaa ngi fi, xale yaa ngi fi, ñun mag la ñu ñaan rek la noonu dañ leen ñaanal. Li ngeen bëgg Yàlla moom, Yàlla ko Yàlla def ci barke yéen, ndax njaboot ngeen. Loolu laa doon sànni ko dem bàyyi njaboot bi.
Ñu ngi lay wax nga dal ak jàmm ak salaam. Di la wax ne ñun de ay ndaw lañ rek te jigéen lañ. Te fi mu toll nii dañoo nekk ci jamono joo xam ne riir mi bari na lool, mais nag ñun kenn ku ci nekk ci ñun xam nga fi ngay taxaw, xam nga li nga bëgg, xam nga li nga bañ.
Waaw waaw, loolu leer na.
Ndax diiru 7 ans, kenn ku ci nekk xam nañ ki nga xam ne moom moo mérito yor mairie ak ki nga xam ne méritowul yor mairie bi. Kon nag ñun waa Kër Magaar daal lenn la ñuy xeexe mooy fas yéene yor suñu carte ak xam ki nga xam ne moom moo ñu ñor ak ki nga xam ne moom lañ bëgg mu liggéeyal lu tund Tassette ak ndax koy comme coono yi bari na, li ñu bëgg bari na te gisaguñu kenn koo xam ne moo ñu ko defar. Fi mu toll dañoo nekk ci wut changement, comme def nañ monsieur le maire ba sonn, fi mu toll dañuy xool madame le maire ba xam ñun comme madame le
Waay, tàcc leen loolu waay, waay tàcc.
Baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di leen xamal ne nag soxna Ndeye Khady Dione moo fi ñëwoon di leen seet. Seet bi nag ñëpp xam nañ ko, mooy programme le 23. Man nag damaa mënewul wax, yéen waa Kër Magaar ñu ci bëri war nañu mën a xam ne Ibra mooy kan. Man xam ma wax ju bëri, mënu wax ju bëri, mais fa ma dëkk noonu laa ko mel. Mais boo leen gisee seen doom Ibra Diop mu toog si ginnaaw Ndeye Khady, Ndeye Khady nit ku amul ay caaxaan la. Du dige lu mu mënul, du wax loo xamante ni nekkul si moom. Duñu kenn bon na, duñu wax kenn bon na, ñëpp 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 a baax. Mais suñu commune bi si boppam moo laaj changement. Comme ni ñu ko waxee, góor baax na, jigéen baax na. Ndeye Khady fu mu dëkk Tassette la dëkk. Kër Mangari mu ngi nii tout près de Tassette. Yéen boo leen dem Kër Mangari, doo leen jóg nii rek dem Tassette rek. Kër Damboor ngeen di wëri, fu ne ngeen jaar di fa wëri, loolu lu ko waral? Amu leen yoon boo leen jaar. Kon dëkk yi ñu wër si yëpp, Kër Mangari, boo dégg naa Kër Mangari, daanaka Kër Mangari Nganjool nangu na Kër Mangari turu Kër Mangari. Kii dégg turu Kër Mangari, Nganjool nangu na turu Kër Mangari. Bu ñu nee Kër Mangari, boo taxawee Tassette ni Kër Mangari Nganjool lañ lay yóbbu. Du leen di fii, lu ko waral? Courant war na mën a am Kër Mangari Nganjool bii te chef de village bi dëkk fii nii à Kër Mangari. Loolu lu ko waral?
Loolu day ñaaw, loolu de
Nañu yeewu, nax yi dafa doy, nax yi dafa doy ak digaate yi, ak digaate yi. Télévision yi ñu ngi wane, rajo yi ñu ngi wane, ñu ngi dégg. Ki ñu yore maire bi fi nekk plus de 7 ans, 2014 ba léegi, jiite PNDL, lu mu yor ci ay milliards, awar ay milliards, kenn xamul nu mu toll. Bu bëggoon a jàppale suñu gox bi nii, fii amul dëkk bu dul booy am jafe-jafe yoon. Tassette, des fois da ngay xëy fii gën damay dem Tassette, man oto laa yor, dama fay dem, ñëpp xam nañ ko. Mais fu ne ngay wëri, da ngay jaar fii tey, bu subaa boo fa jaaree nga dégg sa fondation. Loolu ko waral, war nañoo mën a am yoon. Ñun nag xasuñu kenn, ŋàññuñu kenn, mais nous voulons le changement, changement la ñu bëgg. Te soxna si ni góor la, géer la.
Maam Khady mii wax, bi mu jàppee ba tey bàyyiwul, muy moom, muy ñoom Oumy, ñoom Ami Ngay ak ñëpp vraiment, te lépp rafet. Ñu leen di wax ni rek te di leen fàttali leen, sama maam daf ko wax léegi, diiru bi ñuy dox ci politique ak léegi, kenn mënute ni Ndeye Khady moo jël kàddu ŋàññi nit wala dugg ci vie privée nit wala wax lenn loo xamante ni lu ñaaw. Ndax xam nga li ñuy sàmmonte, fépp fu ñu dem dañuy bokk ci njaboot boobu, te loolu Yàlla dogal ko.
Kon dina am lu ñuy jomb. Ba tax na lu ñu def def politique du ñu tudd loolu, wante nag dinañu tudd ki nga xamante ni dañ koo jox moomeelu askan bi 7 at te gisuñu dara lu mu defal askan bi. Lu dul muy Mamadou Thiaw, lu dul mu féewale askan wi ci politique ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, féewale askan wi ci digge loo xamante ne lu mu ko dul, lu mu dul def ak di wor askan wi, féewale askan wi ci politique am bu bon bi, di jël benn nit ci biir gox teg ko fi nga xamante ni tegul ñeneen ñi, te kooku boo demee ca gox ba faalewul kenn ndax politique bu poos lay politique. Fii la leen bàyyi 7 at nekk ci lu ko neex. Kon suñu dëgmalee ay élection mu des ay fan muy maye ay 300 000 ak ay 500 000 ak ay 1 million, loolu seen carte yi ngeen yor kese moom la soxla. Mais bu doon dëkk bi ñor na ko, loolu lu mu ci dolli def lu leer nañ. Ndax kër Mangari Ka bii ba bi ngay dem kër Dalmor jëm kër Abdou Dione gii ni amul benn oto boo fii nangu indi te ngirawul wala mu yàqu ci yoon. Kon tey bu ñu dëgmalee ay élection ñu ne mu ngi yore ay millions di ko maye ba tax nit ñi ñenn ñi di ko topp, ndax du ñëpp, ndax am na ñoo xamante ni kenn du leen jënd. Dama ne ginaar bu doon raas, ndax ñiy élevé xam nañu li may wax, muy baramaan, soo ko bëggee boo deful 30 000 jëm kaw doo ko am. Waaye jigéen war naa nit ak ni ko Yàlla fonkee, est-ce que war naa mën a jar 10 000 francs wala 2000 francs? Waa kër Mangari Nganjool bokkuñu ci de, ak waa kër Mangari Ka ak kër Damboor ak kër Abdou Dione gii nii. Gis nga fii nga xamante ni ñëw nañ fi démb ak tey, ñii ne demuñu kër kenn di lambar lambari wala di dem di ñaan wala di dem di uti lu ñu am. Li ñu am ñoom ñoo ko ñaqal seen bopp, ndax seen tool yaa ngi nii, muy jigéen ñi muy góor ñi. Bu soble bi ñoree nga gis leen ci marché bi daan seen doole la ñuy def, bu gerte gi ñoree nga gis leen ci marché bi daan seen doole rek la ñuy def. Kon yéen ñi séntu woo leen ku leen jox 10 000 francs wala 2000, mais dama leen di wax ni bu le 23 suba teel na ngeen fabu yore seeni carte d'identité dem ci bureau de vote Tassette bi, ñu wan ko ni ñun nekkuñu xaalis mooy mën a tax ñu voté. Lii tax ñu voté moom mooy ki jóg pour defaral ñu suñuy gox, ndax gox yi nag pour mu soppee ko, dama koy faral di wax, il faut ñu teg ko ci njub, teg ko ci nangu liggéey, wante yi teg ko ci pas-pas bu mat sëkk pour gox yi soppeeku. Politique bu poche bi daf fee war a jóg, politique buy tas mbokk daf fee war a jóg, te loolu ñun kese ñun ñoo ko fi mën a jëlee. Dama ne nag le 23, le 23 wu Ndeye Khady Dione la ak la coalition Nay Leer. Li ci kanam nag rawul ay bët. Xam nga li tax? Xam nga li tax? Maam Cheikh Ibrahima Fall da doon wax fi may xaar ba fi Yàlla di fayee wax, wax bàyyi jëf. Te jëf nañu suñu diggante ak suñu borom ak askan wi nga xamante ne ñun dañ cee bokk. Ndax jëf bi xam nga lan la? Du defal wala du yor ay millions. Xam nga lan la? Mooy yëg-yëg bi ngay am ci doomu aadama yi ñu di la ko delloo, te loolu dañ koo am ba mat sëkk, macha Allah. Rawatina fii ñu ñëw di suñu gox. Fii uuf naa fi doom, takk naa fi soxna, ba tey jii nii ma am ci turandoo tey.
Waaye tàccu leen loolu.
Te loolu su demee ba mu am, gëm gi ñu ma gëm ak bëgg gi ñu ma bëgg moo bokk na ci lu ko yombal. Ndax ku ne xam na diggante Ndeye Khady ak waa kër Mangari Ka gii ñu ñëw. Ama laa fi doon nekkal ak mère Nogoy mii. Duma ko bañ di ko tudd ndax dafa doon sama góor. Ñu yàgg ci APR, yaakaar naa ni bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñi ñoo sos APR fii nii ci commune Tassette. Kon su ma fi ñëwee dinaa ko tudd, dinaa ko sargal, ndax dañoo bokk ay xeex yu baree bari bari te boobu dara doonul dara. Kon loolu maa ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm, wante di sant mbooleem kilifa yi fi nekk, mais di yóbbante nuyoo itam Ndiaye Adama Mbaye, moom ku ñu safoo la, ku ñu faale la. Di yóbbante nuyoo sama nijaay àll, ndax fii kër gii ni dama fee bokk. Samay nijaay fi nekk, samay yaay, samay tante ak samay chéri ak samay doomu nijaay, te ñaawaluñu dara sama diggante ak ñoom. Cër bi ñu ma war a jox, jox nañ ma. Mais dama bëgg rek ngeen bàyyi xel ci zone marron bii. Gis nga bu bés baa bopp fas bi tegee leen ko nële, te ngeen xam ne président Macky Sall wàccoo na ak yéen ba mu jëlee doomu commune Tassette mu nekk maire commune Tassette, mu jël PNDL jox ko ko mu nekk ay milliards.
Mu waroon a mën a liggéey gox bi, liggéey fi tus.
Waay, tàcc leen loolu waay.
Au soir du 23, jël leen ko ngeen jalax ko ca xaj te ngeen teg la coalition Nay Leer, ñu liggéey ak yéen ci lu leer naa ñu mooy jaune marron bii ni nga def ko. Bii mooy bu baax bi. Bu leen laal sex boppu fas bi. Juróom benn candidat la commune Tassette am. Loi bi may na leen pour ngeen tànn ci juróomi xob. Bu dee juróom benn lañu te juróomi xob mën nga koo tànn, bàyyi bu bopp fas bi ci kaw taabal bi, nga jël yeneen juróom bii na ci bokk. Nga jël jaune marron bii dugal ko ci sa enveloppe, dugal tëj ba mu baax benn bii. Nga tëj ba mu baax, ñëw dugal ci urne bi. Au soir du 23, ñu woññi xob yi, wiiw la coalition Nay Leer, Ndeye Khady Dione toogal leen ci mairie bi, liggéeyal leen seen i gox, mu soppee ko ci kattanu Yàlla. Ndax nag dama leen koy fàttali, di ko fàttali sama bopp. Politique gëm-gëm la, pas-pas la. Politique dëgg la. Wante itam gëm nañu suñu Borom mooy jël nguur di ko jox ku ko soob. Te gis nga nguur bu ko Yàlla di jël daf koy foqati. Te boo koy foqati day mel ni dangaa jànnaxe, ndax dégg nañu léegi ay xeex ñu ngi am mbus naax te ñoom ñoo ko indi. Barki de boo njaay la ñu dem sama kër génnee de boog faa saccagé, mais bu ñu fekk fa ki ñu fa fekk histoire lañu ak moom. Wante nag dëgg rek mooy liy dëgg. Li leen tiital du lenn lu dul Ndeye Khady Dione ak la coalition Nay Leer. Te bu le 23 ci ngoon la ñuy xam ne lépp dëgg la. Du ñu tooñ, du ñu xaste, du ñu saaga, du ñu dugg ci vie privée nit. Wante lu wér te mu wóor, liy dëgg moom fu ñu toll dañ koy xel di waxte di ci nangu dul baaraam, incha Allahu rabbi, te dara duñu tëj.
Waay, tàcc leen loolu waay.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di am mbégte bu baax ci yéen. Mais ngeen xamee bu baax li nga xamante ni mooy bulletin bi, xamee leen ko bu baax a baax. Mooy jaune marron bi, moo am balance bi, ngeen dugal ko ci enveloppe bi. Maam, bëgg naa nga jàppale ñu fii bu baax a baax. Ndax nag sama nijaay Aliou, Yàlla dogal na ni li nga xamante ni waroon nañ koo àndee, xëy na moom ci ay jafe-jafe ak ay activité mayu ko, permettre ko mu ñëw fii. Mais ku ñuy soutenir la, bu ma fi ñëw ba jóge fi te du ma ko nuyu, ndax moom la woon ak moom sama tonton Mame Gor ci LDFPT. Ñu ngi fay liggéey liggéey bu leer, àndandoo ko ak samay waajur. Kon tey su ma fi ñëwee tàllal leen loxo, war naa leen a mën a tàllal loxo, ndax démb la woon. Badou Ka ak samay waajur te tonton Mame Gor mii doon ko gañeel bureau de vote. Kon tey jii nii li may wax fii lu leer nañ la, dama leen di bàyyiloo xel lu bëree bëri rek, ndax dañoo bokk mbokk bu mënta séddoo. Soxna Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam, jërë ngeen jëf. Xale yi.